Fans the best family na moom lii.
Subatel Music.
Man ki ma love moo ngi nii, tey ma wane ko bari caañ mën a sañse wane xool leen ko mën a teral jigéen teg ci neex reetaan maa ko love amu ci moom sago oo ndeysaan.
Oh, I love this girl. Man ki ma love a ngi nii.
Hey Mbaye, wan ñu ko.
Moo ngi nii. Feeling bad te bi saf na ma. Fi doomu aadama ci bari lampi taal leen ko.
Doole yamul, man mi duma maye dara.
Del yor sa xiit di cawe da siy baax.
Fees naa sama place duma xëccoo duma maye dara.
Bul mayee dara caw da siy baax.
Sooy wër yow feeling bad ñëwal.
Am na fi.
Fu la day jaay grossiste la.
Bilaay am na fi.
Man duma songo benn xale bul ma takkal bojo bojo. Li nga doon jaay tey mu lamb waay ñëwal ñëwal ma mosal la ci.
Doole, man dama bari doole.
Xoolal xale bu la tooñ yow nang ko duma.
Man su ma sañsee ba def si na rek la buddi ndax dama bari doole.
Ey doole yemul doo seen morom waay.
Doole yaay, man dama bari doole.
Ay xoolal ku la tooñ yow dee ko duma.
Man su ma sañsee ba def si na rek la buddi ndax dama bari doole.
Wuy wuy jongoma biit bee sii toog.
Kii jàpp xol bi di ko riita mbale xool ko moo ngi nii.
Oh beautiful.
Insomnie love jaxase xel bi xool ko moo ngi nii.
Oh so hot. Man ki ma looba ngi su ma koy xool di bee su ma ko gisee doxaa naka lay def sama xol.
Doole yamul, man mi duma maye dara.
Del yor sa xiit di cawe da siy baax.
Fees naa sama place duma xëccoo duma maye dara.
Bul mayee dara caw da siy baax.
Sooy wër yow feeling pa ñëwal.
Am na fi.
Fu la day jaay grossiste la.
Bilaay am na.
Man duma songo benn xale bul ma takkal bojo bojo. Li nga doon jaay tey mu la mu waay ñëwal ñëwal ma mosal la ci.
Doole, man dama bari doole.
Xoolal xale bu la tooñ yow nang ko duma.
Man su ma sañsee ba def si na rek la buddi ndax dama bari doole.
Ey doole yemul doo seen morom waay.
Doole yaay, man dama bari doole.
Ay xoolal ku la tooñ yow dee ko duma.
Man su ma sañsee ba def si na rek la buddi ndax dama bari doole.
Wuy wuy jongoma biit bee sii toog.
Tëbal ma tëb ana ko fi jongo ma kaay waay.
Xàlli leen yoon wi le ki may seete moo ci
Man sama danse bi ku dul jongo ma doo ko danse jongo ma nii lay mel.
xale bu yëg sa daa jugal daa.
Tëbal ma tëb ana ku fi jantal kaay waay.
Ey xàlli leen yoon wi le ki may seete moo ci
Man sama danse bi ku dul jantal men doo ko danse jantal ni lay mel.
Ey bas dikkal ñu dem.
Ragaluma loolu dama mool sama taay baax na dama son man dali ma jonga ma dama yéem man dama koy si fomp leen.
Wuyaay yoo.
Ragaluma loolu dama boo góor Yàlla la ñeme sama boos man de li ma jant.
Nuyu sama gars yi bu baax a baax, di leen di jaar, di nuyu DJ Roi, di koy kontaane bu baax a baax, moom mi nga xamante ni que franchement moo ñuy fekk fi ñuy liggéeyee, jéem a xool naka lay liggéeyee. Caméraman bu soxla nag, foogeewu ma ko woon fii am, donc fexe na ba ñëw fekk ma fi may liggéeyee, jéem a xool naka la ñuy defee li nga xam ne mooy Dóor waar yi. Seen émission Dóor waar nag, ki koy def na tey nag moom mooy def Dóor waaram, donc muy DJ Boubsou, ñu gën ko xamee BTV ak rajo Bambilor. Waaye tey nag dama leen di wane DJ Boubsou yemul si loolu kese, donc day ñëw lii lañ ñëkk a def. Donc tey nag ñu nekk si tëbës bi ba léegi ñu ngi si xare bi, dernier moment lañ muy final. Di nuyu nag suñu mbokku téyeer yi bu baax a baax, xam naa ne si fin bi dinañ leen remercier bu baax a baax. Waaye nag di nuyu ñi nga xamante ne que seetaan ma benn yoon si liggéey bi, ki ci mel ni Soxna Marian, di koy kontaane bu baax a baax. Donc franchement wax dëgg Yàlla moom mooy collé, gis ngeen moom mooy collé yi volant yu baax yi ngeen di gis. Bu ko collé ba pare, man maa si door a ñëw def sama liggéey. Ki nga xamante ne nag moom mooy Ndeye May, moom laa yónni mu dem jëndal ma popeline yi nga xam ne moom la ñuy dugalee affaire yi volant yeeg yooyu noonu. Waaye nag ki nga xam ne mooy yor wàllum lëwal bi nag muy Fatou Thiam, di koy bëggee bu baax a baax, di koy ziar. Ku mën doy nag mooy ki may wéetali. Waaye sama maam nag meruwaay moom moo dul may dara, Seyna Aliou xam na si dara. Donc Roi, yaa ngi may fekk ma yor benn tay baas. Tay baas bi nag xam naa ne dina jaaxal ñu bëree bëri, Waaye nag mu doon taille basse boo xamante ni que franchement boo xoolee ni ñu koy liggéeyee, xam ne ni que doon liggéey boo xamante ni que dañ ko saaxee saaxee. Lii dañ la collé volant bi. Sànq maa ngi wax soxna Mari moom mooy collé volant bi. Lii dañ la collé volant bi pour maanaam jëmmu taille basse bi mën a génn. Bu ñu paree nag, ki nga xamante moom mooy jëndee popeline bi muy Ndeye May, ñi doublé ko. Bi ñu doublé ba pare, dawal couture pour mu taille basse mën a toog. Li nga xamante moom lañu France ni maanaam ay salañ salañ la. Daanaka mootu Tabaski bi passé bii lañ gën a jël, mooy bii nii ñi nekk. Li nga gis ni mooy taille soutien bi, maanaam pour li nga xamante moom mooy dënn bi gën a mën a génn, forme taille basse mën a génn. Lii ñuy def fii nii comme genre gonflance la. Am na ñu koy liggéey si loxo, waaye man dama ñëw créer ko def ko si li nga mooy si dënn bi. Léegi ni nga koy gisee ni bu ko solee, lii que muy yéeg ci kaw, non, fii lay nekk si masse bi, fii lay tege. Ku jigéen gi boo solee fii lay tege, loxo bi moom mooy génnee fii. Donc loxo bi fi lay génnee, bu ko solee fi lay tege bu baax. Mu doon taille basse, taille basse grande dame la. Mooy nii, nii lañ ko liggéeyee. Xool leen ko bu baax. Taille bijoutier bi moo nekk nii. Lii mooy maanaam taille bijoutier bi, jaruma si yegg, xam nga ko bu baax a baax.
Léegi ku amul ween, est-ce que mën naa sol lii?
Non, ah bien sûr, ku am ween mën na ko sol, parce que lii war na jox na la forme ween, rawatina nag nga am ween nag day gën a génn. Kon donc mu ngi noonu, xam naa yaa ngi sànnaale xel, waaye ki ñu am ween ak ñi amul ween mën nañ kaa sol, waaye rawatina nag ki am ween nag si lay gën a génn si moom. Aussi tamit boo amee biir tamit, volant bi boo gisee mu xaw a ngande ni mooy maanaam boo amee biir pour boo ko solee mu mën a gën a génn, te boo toogee aussi tamit sa ginnaaw du feeñ, parce que volant bi jot na. Mu doon volant boo ne volant bi suur na këll. Donc boobooy li nga xamante ni moom mooy première modèle bi nga xamante ni que moom lañ trouvé gu. Ñu demaat si benn orange money. Il lieu que ñu def noir et blanc, noir et il lieu que ñu def orange, ah zone noire, defuñu zone noire, dañoo ñëw def li nga xamante mooy orange. Defuñu orange, mënoon nañ def jël def orange, def ko wàllum lii li ñu koy waxatee nan la sax, orange money, waaye defuñ ko, dañoo ñëw def orange unique. Bii moo xew. Bii nag doo sonn si tàngaay, maanaam amul maas. Lii rek lañ jël liggéeyee ko ni travaillé ko ni. Moom tamit taille basse la moom. Il lieu que ñu collé ko, waaye collé wuñu ko, dañ ko def taille épaule, mooy maanaam boo ko solee pincé nañ ko pincé boo xamante ni que boo ko solee mais comme bijoutier, parce que pince bi dina génne, dina yem juste si li nga xamante moom mooy si sa ween bi. Ngeen baal ma si kàddu gi. Volant bi tamit ba tey rek soxna Mari moo ko collé, waaye nag ndey moo jënd popeline bi, nii lañ ko travaillé. Yéen ngi gis monté guñu si fermeture nag. Donc noonu lañ koy travaillé. Ginnaaw gi décortiqué def nga, parce que Ibadu moo ko moom. Waaw, Ibadu moo ko moom, nii lañ ko liggéeyee, moo nekk nii. Volant bi tamit aussi comme ni ma leen ko waxee, dañ kaa pilé si pince yi, quatre pinces yi mooy pince bi ne si ginnaaw ak ñaari pince yi nga xam ne moom moo nekk si kanam. Noonu lañ ko pincé pour yéeg rek borom bu ko solee day toog, amul benn loo xam ne da lay xat. Boo ko solee doo nekk di def nii, boo ko solee aussi tamit doon na taille basse xam ne day toog, doo nekk di orienté dara. Noonu la taille basse bi bindoo. Kon donc nii lañ ko liggéeyee. Kon xaw na am différence bi ma leen woon sànq, parce que bi ma leen woon sànq bi am na bii du bijoutier bi, day ñëw rek tegu si épaule bi nii. Donc ñu jéem a xoolaat beneen. Doon tey DJ Roi dafa ñëw rek sonal ma tey. Waaw, bii il est que ñi def brodé kese. Waaw, fermeture baa ngi nii. Il est que ñi def brodé kese, waaye defuñu brodé kese, dañoo jël brodé ak bazin riche bi daal di ko boole li nga xamante moom mooy brodé bi, ñëw liggéeyal ko loxo yi nga xamante ni que loxo yi dañ ko France, mu doon loxo yoo xamante ni aussi tamit qualité la, waaye ibaadu mën na ko sol, yiw na, tubaabe na aussi tamit. Boo xoolee loxo bi ni ñu ko travaillé tamit tubaabe na, dañ kaa France si côté yi, après ñoo froncé épaule yi, après ñoo froncé fii nii. Léegi boo ko solee day toog, day yem kepp. Volant yi tamit dañ kaa collé, pincel la si kanam ñaar, ñoo pincel la si ginnaaw ñaar. Bii tamit taille fil moo ko moom, moo tax taille basse bi day yem, taille fil moo ko moom. Donc bii tamit nii la mel, ibaadu mën na ko sol, keneen mën na ko sol. Volant bi nice na daal. Ñu jamaat si beneen. Bii moom ay jupe la, jarul sax ma leen koy wan, waaye jupe daal nuñ koy liggéeyee pour nit ki bu ko solee hanche bi mun a toog juste si hanche bi. Waaye tam fente itam jarul muy sori. Bii fente côté la, maanaam si pooj bi. Xam naa di roi, xam nga luy pooj. Waaw, bii tam nii lañ ko liggéeyee, borom bu ko solee day am képp si moom, du mbax, du def dara, te popeline bi tamit du wàcc. Bleu bi nag gars yi dañ ko jël ren. Bii grande dame moo ko moom, bii grande dame moom. Bii boo gisee volant bi ni ñu ko daggee par rapport ak volant yi, bii dafa am ay car. Lii lañ naan volant lamine, am na mais di ko tuddee lamine, am na diriyanke tuddee yi, maanaam day am car fii si kanam, ci côté am car, côté am car, si ginnaaw tamit aussi tamit day am car comme nii ñi lay amee car. Léegi après il est que ñu collé kaw gi, collé wuñu kaw gi, dañoo ñëw def ko taille épaule, collé volant bi mu taxaw, daal di monté suñuy volant. Bi ñu ko monté, pilé wuñu, defuñu dara, dafa yem képp si taille bi nga xamante ne moom mooy diriyanke bi ñu koy ñawal. Loxo bi tamit c'est la même chose, comme loxo bi dañ ko defee, Comme nii borom bu ko solee day jàpp fii, waaye day rafet macha allah. Ni lañ ko liggéeyee loxo yi moo ngi nii. Defe naa ne que tay baas bi kenn dootu ko laame laame. Borom boo gisee tay baas bi day maanaam dafa am biir aussi tamit grande dame la, dafa siggi, am na yaram, bu ko solee si ngay xam jëmmu tay baas bi lan lay présenté. Kon donc nii la demee. Mooy car yi ma la wax, yii ñoo nekk si el yi, bii moo nekk si côté si digg bi ak ginnaaw. Kon donc tay baas baa ngi nii lañ ko liggéeyee macha allah. Ñu defal leen ko baatu rond, baat boo xam ne day yem. Il est que ñu koy xóotal xóotal ñu parce que borom soxna la, waaye même temps aussi tamit kilifa la, moo tax ñu defal ko baatu rond. Ñu xool ba tey rek ñu ngi si couleur yi, ba tey couleur yi bokkul ak moromam. Bi mauve la, mauve la, xale jigéen dañ kaa jël. Waaw, bii boo xoolee dañoo pince mu génnee li nga xam mooy comme genre forme taille soutien, moom moo nekk ni mooy ween bi. Ki ko moom nag dafa am ween bu baax macha allah. Lii boo xoolee mooy tay baas yi am car yi nii moo nekk nii, côté bi lay nekkee. Maanaam bi ñu monté bu fermeture moo tax moo xaw a volant bi dese naa taal yi. Maanaam bu ko solee fii lay volant bi di nekk, day ànd ak li nga xamante moom mooy jupe bi ma leen woon sànq, mooy mauve bi. Lii bu ko solee tam aussi tamit nii lay tegee, mooy fant lii côté lay demee. Bu ko solee bii day wàcc, gonflage bi day yéeg. Bii ni lañ ko liggéeyee, maanaam dañ ko gonflé di montel ko poignée li, bu ko solee day jàpp fi juste. Bii tam bu ko solee fii lay tegu, maanaam il est que muy ñiy ajandoo duñu ajandoo, nii lay def, nii la koy solee. Volant bee nekk nii, nii lañ ko liggéeyee travail. Donc yemuñu foofu tamit aussi, dañoo ñëw dugg si brodé bi, brodé ak mbasin bii nag sama apprenti bee ko moom. Donc muy jàngee seemu Bambilor, muy Ndeye Mbaye, mooy ki nga xam ne moom laay yónni des fois, mooy doxal sama service. Volant baa ngi, volant bi dañoo ñëw pastel leen li nga xamante moom mooy mu tëdd. Bu ñu leen pastel ba pare ñoo terminé ko finition brodé bi. Bu ñu paree ñu dugal leen ay jour digg, bu ñu dugalee benn mbasin dugal jour dugal brodé, noonu lañ ko toppalante ba keroog ñoo bi di terminé. Moom nag taille fil la, jarul ñu koy génnal yenn design yoo xamante maanaam ween bi day génn ak yooyu noonu, taille fil la. Te ñëpp xam ne li si taille fil lu mu sol day génn. Donc noonu lañ ko ñëwalee, fronsal ko taille bi nii pour bu ko solee mu mën a génn, waaye jarul mu doon volant boo xam ne volant bu rëy lay doon, volant bu yem la doon. Il est que ñi dagg fi ñaari yaar, def fi ñaari yaar, déedéet, dañoo def fi ñaari yaar daal di wàññi si ñaari yaar ni si pour bu ko solee mu di jël taayam. Fii nag ñi xaw kaa def benn frons boo xam ne frons bu yem lay doon, bu ko solee il est que mu di fii lay togg si kaw baat bi, nii lay ñëw bi di demee, moo nekk nii. Kon donc nii lañ ko liggéeyee. Moom taay fii la ko sama apprenti bee ko moom, dëgër bopp la nag. Léegi nag il est que ñi yem foofu bii comme si moo leen wanoon sànq, moom dañ ko defal fente ginnaaw, fente ginnaaw la leen defaral rek. Gars yi xam nañ si yu bëri, waaye jupe li muy bëri bëri ute nañ. Am na ñoom dañuy sol jupe seen anse wàcc, am na ñoo xam dañuy sol jupe anse yéeg, waaye bii nag dafa yem kepp. Am na ñoo xam ne seen pince day wàcc ba si suuf, am na ñoo xam ne seen pince ci kaw leen, waaye pince normal bi warta wàcc, warta yéeg, dafa war a yem. Aussi tamit pince kanam ak pince ginnaaw waruñoo yem, waruñoo tolloo. Pince kanam dafa war a tàlli, pince ginnaaw moom war a génn pour mu jël forme ginnaaw yi. Kon donc ni lañ ko liggéey. Boo xoolee boo gisee sutante bi nii, mooy maanaam bu ko solee lii si naqam lay yem, ci ginnaaw gi bu ko solee mooy waral ay feram du feeñ ak yéen noonu, digg ak yooyu noonu, moo tax ñu daggee ko noonu. Léegi nag yemuñu foofu, xam naa yaa ngi naan waaye kii xanaa day ñëw yëre góor, dañuy ñëw ay yëre góor tamit parce que lii suñ benn tonton moo ko moom, suñ benn kilifa la, dañ koy travail démb la door a pare. Yëre góor baa ngi nii. Ki tamit mbasin riche bi la. Bii nii la ñuy dawalee baat bi, lii pression la pour maanaam mu bañ ko ñu def ko ñaari pression. Lii 210 217 bi mu lañ ko dawalee, mooy maanaam pour baat bi gën a set, moom lañ ko dawalee, génne si ay points yoo xamante ni que day méngoog yére bi. Nii lañ ko dawalee loxo bi, il est que ñu dawal ko, waaye dawaluñu ko, dañ ko def maanaam poignée costume, comme costume yi yéen mi di sol costume xam ngeen li may wax, comme noonu lañ ko dawalee. Même temps ñu terminé ko si épaule bi, bii droite lay dem, bii dem gauche. Donc nii lañ ko liggéeyee. Pris du corps lañ ko def, dañ ko def petit corps bu wàcc ba suuf, rëyul aussi tamit, waaye tamit seere, parce que yére mag warta rëy yenn rëy, waaye aussi tamit warta seere yére yenn seere. Kon donc mag mun na ko sol, ndaw mun na ko sol. Tubéy bi aussi tamit il est que ñu def ko comme yenn tubéy yi, waaye defuñu, dañoo ñëw def ko tubéy pantalon. Boo déggee tubéy pantalon mooy roi tubéy bi nga sol noonu, parce que braquette baa ngi nii, di fermeture la moo nekk nii, comme coupe pantalon lañ ko coupe, bu la neexee nga tëj ko. Poche bi tamit dañ ko def comme poche jéem moo nekk nii. Plandre bi ñuy plandre comme ni ñuy plandre tubéy jiin yi tamit moom moo nekk nii tamit aussi tamit c'est la même chose. Donte yére mag la, ñi monteel ko li nga xamante moom mooy ay flèche pour tubéy bi fond bi mën a yaatu, mu mën a dox.
Équilibre mu bañ kaa sonal ay xat-xat. Ci kaw ñu defal ko ceinture comme ni ñu defalee ceinture yu jigéen, même temps ñu defal ko ñoor, day ñoor. Bu ko neexee aussi tamit mu tëj noonu kese. Fermeture tubéy baa ngi nii, tubéy mag la moo tax mu xaw a toll, waaye bu dee tubéy jaataar yi moom day gën a sew. Donc mu des li yëre góor la, bii lañ naan double baat. Double baat boo ko dégg mooy maanaam baatu Macky Sall yi, suñu président bi. Lii lañ naan double baat, moo nekk nii. Dañoo dawal benn baat ci kaw, ñoo dawal si ci biir benn baat boo xam ne baat bu simple lay doon, bu yem, finition bi du bëri. Ñu génne ay points yi mel ni nii lay mel. Donc ki ka dawal góor la tudd, góor moo dawal baat bi, moom moo yore wàllum baat bi, moom moo koy dawal. Góor nekk fi ngeen mooy poste Thiaroye. Donc moom mooy dawal baat bi, bu pare ñun ñu sàmbale. Donc moo nekk ni bii près du corps, xale bu ndaw moo ko moom. Kon donc ñu nekk après bu pare, bu neexee ne mu dugal fi xaalis ndéwénam, bu neexee mu dugal fi xaalis ndéwénam. Kon donc moo nekk nii, mooy double baat bi ñu leen doon woon sànq. Kon donc ba tey roi des na, mu des bleu pic bi. Bleu pic bi xam naa nag dina la jaaxal trop, loolu moo tax yére jigéen bi doon bleu pic, parce que bii am ñaareel moo ko moom. Boo déggee ma ne ñaareel moo ko, maanaam dafa am ñaareel boo xamante ni que daka ñëwal jëkkëram, maa boog jëkkër defal ko surprise, jëkkër ji ba léegi yëgu ko. Boo xoolee mesure bi, daf ma woon photo jëkkër ji rek, ma daal di ko trouver si saa si, ñawal ko ba mu yem képp si moom. Kon donc mun nañ la ñawal yow mi nga xamante ni tamit nekkoo si même milieu bi nekk, même bu ñu yónnee si mesure nag, yónnee photo bi rek, nañ la mën a ñawal ba mu yem képp si yow. Baat bi nii lañ ko liggéeyee. Ba tey góor moom moo leen dawalal baat bii nii, nekk fi ngeen mooy poste Thiaroye, moom moo yore wàllum baat bi tamit, moom mooy dawal yi, génne ay point yi. Point yi boo leen xoolee mag, point yi mag la gën a jekk, waaye xale tamit da koy sol, da koy bi tam près du corps la, dafa wàcc ba si suuf. Moo nekk nii, sàmbale guñ ko. Tey lañ ko jëlee jiwoon fi ngeen mooy poste Thiaroye, moom foofu la ëppee li nga xam ne mooy baat yi muy dawal, moo tax ñu libéré ko mu def ko. Waaye nag dañ koy def ay commande mu indi baat yi fii nii, ñu indi ko si atelier bi. Kon donc moo nekk nii. Donc roi yemul foofu, xam naa maire yaa ngi naan xanaa ki yére xale rek lay ñëw wala yére góor. Bii suñ benn tata moo ko moom. Donc maanaam tissu bi boo gisee niñ ko daggee ni, tissu bi mel woon nii, tissu bi maanaam mel woon nii, ñaari design la amoon, maanaam kaw gi nii la meloon, suuf gi nii la mel. Ñun ñoo ñëw créé ko, fexe ba lii nekk si suuf, jël beneen volant terminé ko si suuf ni, France ko France bu yem. Waaye ba tey évasé bi ñaari yaar la woon, waaye si suuf fexe nañ ba wàññi ko ba nga xamante ni que du rëy yenn rëy yi, waaye tam du xat yenn xat yi, pour nga xam ne day yem, parce que am na volant yoo xam ne comme saaxu lay doon, boobaa du jàpp ki nga xamante mooy forme ki nga xam ne ñi ñëwaat fii nii France ko, France bi day accompagner France bi nekk fii nii. Léegi lii nii si suuf fi mu fii dañoo fexe ba mu ñëw si dënn bi, maanaam dañoo fexe ba liggéey ko mu ñëw si dënn bi, ñu def ko baatu rond parce que mag la, baat bi warut a rëy yenn rëy, waaye warut a xat yenn xat yi. Fii tamit ñu fexe tamit li ñuy liggéey fii, ñu fexe ba ñu liggéeyaat ko si manche éléphant yi, forosaat ko. Kon boo xoolee tissu bi, dessin bi yëpp fexe nañ ba mu accompagner ak bii, bii accompagner nag bi, waaye ras bii nii accompagner nag ras bi nekk fii nii, waaye bii tamit ñoo na accompagner ak loxo yi. Moo nekk nii. Boo xoolee yére mag la, moo nekk nii. Kon donc nii lañ ko liggéeyee. Kon donc daanaka ñëwee ngi noonu, mën na sëkk ak baat bi. Donc kii jupe la, kii jupe la, kii boo xoolee borom macha allah diriyanke la, waaye jupe am tamit aussi boo gisee ñu def ko ni mooy maanaam lii dina jël forme, waaye bu ñëwee ba fii jupe bi du rëy yenn rëy yi du, waaye dina mën a dog aussi tamit. Mooy jupe droite, ñu defal ko fente ginnaaw, waaye fente bi kawewul yenn kaw yi, parce que yére mag dafa am, yére xale am. Donc comme ni ma leen ko waxee sànq rek, kanam ak ginnaaw pince warut a toll, bi dafa war a taali parce que kanam la, ginnaaw gi nag pince bi dafa war a génn parce que ginnaaw gi la, pour forme ginnaaw gi mën a génn. Waaye fii aussi tamit boo gisee mu xaw a sutante, mooy maanaam bu ko solee mu toog mu tegu si naqam, ginnaaw gi mën a tegu si ginnaaw gi, ay feram du feeñ. Donc nii lañ ko liggéeyee. Donc ñaw yi mu ngi noonu. Li si des nag xam naa roi da ngaa sot, waaw, fu ne ngay dugg di lox laay lii daal. En tout cas lii li si des na surprise lay doon. Donc di leen di jaajëfal la bu baax a baax, roi di lay remercier, bonne continuation, te aussi tamit dinaa naan di courage sa liggéey bi ngay liggéey. Franchement tey moom musuma foogee di nga ñëw ba fii, waaye fexe nga ba sa xarañte fekk ma fa may liggéeyee. Kon donc xëy na dóor waar baa ngi nii. Kon day c'est que man mi nga xamante maa ngi def dóor waar di loxoti tailleur yi daaw, waaye ren na suñu temps mayuñu ko parce que ñëw yi y a beaucoup de travail yoo xamante ne suñu temps mayuñu ko yooyu noonu. Kon donc li moo tax ren daal ñu toog si ruq bi fii, rajo bi ñu daw ko, waaye nag lépp rek si bëgg-bëgg askan gi la ñuy def. Donc lii la ñuy ñëwagum, am na yeneen yoo xamante mu ngi ci biir, am na yoo xamante ne dem na si yeneen dëkk. Kon donc li si surprise lay doon. Waaye nag di remercier nag sama mbokku tailleur yi, donc ku ci mel ni Aziz Gueye di koy bëggee bu baax a baax, di jaajëfal góor mi nga xam ne moo yore wàllum baat bi, waaye di jaajëfal waa marché bi yëpp, ñoom Jibéeru, ñoom Ibrahima, ñoom Abdou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaye di remercier nag ñi nga xamante ne que ñoo may yaatal, moo waa kër Faaleen.
Maa leen di béggee bu baax a baax, di leen di ziar, ku ci di koy jiitale kilifa kër gi, ku ci mel ni Père Mbaye, di koy béggee bu baax a baax, di koy ziar, di koy kontaane bu baax a baax, ak sama maam yi nga xam ne seetaan moom benn yoon, mi mère Waré ak Kumba Ndoy, Lébu Ndoy ak Tata Asel, maa ngi koy kontaane bu baax, muy Asel ñu koy kontaane. Di béggee ñëpp, di jaajëfal sama client yëpp nag, maa leen di kontaane bu baax a baax, waaye di jaajëfal nag sama xulowaale, sama xulowaale la, sama chéri la, sama lépp la. Waaw, dañuy xuloo léegi jubawaat léegi, bañ ak lam ñoo dëkk tegu dañuy laale, muy soxna Mari, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax, waaye di remercier Ndey May. Waaw, saa yi ma ko yónnee rek mu dem te du ma gis mu ñàngal. Di jaajëfal sama lakkale bi nag muy Fatou. Kon donc di jaajëfal Fatou Thiam, di leen bëggee bu baax a baax, ñoom Ousmane Dieng ñëpp ak waa RGT lépp. Donc di leen di jox bonne continuation, di leen jox di daje si émission Daan Doole bi lay demaat, waaye di leen di jox di daje si yeneen émission yu bees ak aussi tamit si yeneen ñëw yu bees incha allah, di si ànd ak DJ Roi, di koy jaajëfal bu baax a baax, di ko bonne continuation, sa liggéey set na.
Jojo Titi.
OMG.
Yéen kaay leen seetaan fi mu génne.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh sañse sama yëf la.
Ku ma ko sekkal du ma la.
Tayuma ko dafa ne ci man.
Dama ko judduwaale.
Waa tamit tamit. Waa tamit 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 tamit. Waa tamit tamit. Waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal,
Masha Allah. Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma Gis nga ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Man daal, man daal, masha Allah. Man daal, man daal, masha Allah. Masha Allah.
Man daal, man daal, masha Allah.
Sama seetu naxuma.
Sama selfie baax na.
Lu dul sañse bëgguma.
Te fi ma génn nooy na.
Bi ci kaw mu ngi
Iyo, a jarama. Moo sab tailleur mbaa woppuloo? Waaye tailleur bu la lenn dal waay. Sab tailleur mbaa woppuloo? Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo?
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Mbege Omar Bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo? Ndax yonent ba daa wooy Idrissa, ndaxam tailleur la woon. Ñawal, ombal, urleel, fofileel, bësal pédal, taas mbaq, tasal mbaq, daj temps. Ey sa tailleur yow mbaa woppuloo? Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yàlla na la Yàlla teral. Waay, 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 yàlla na ko Yàlla teral. Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey, yàlla na ko Yàlla teral. Sama tailleur yey na ma. Ñun bi ñu xuloo ma jël sama ñaw bi. Si laa xam ne bilaay ñaw bu baax yombul ñaw. Yow Ousseyn Fall. Mooy seenu Fall. E am dem jëndal ma fi huile machine. Mbaa xaddi woo Ousseynou Fall? Ousseyn daggam dëggul te ñawam mbaxul. Ousseyn Fall du sàcc piis. Ousseyn bilaay jub na moom, yàlla ko Yàlla teral. Waaw, waaw. Ma jël sama ñaw bi. Si laa xam ne ñaw bu baax yombul ñaw. Ousseynou Fall yaa ko gore. Gor nga gér la, Soose Fall mooy sa baay, Bay Fall mooy sa maam, keeke be ey ku baax la way naa Ousseyn Fall. Yàlla na ko Yàlla teral. Ey, yàlla na ko Yàlla teral. Sama tailleur yàlla na ko Yàlla teral. Kuy tailleur yàlla na la Yàlla teral. Tailleur du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Yéen a taaral, yéen a teral doomu Aadama. Sama tailleur bi nu xuloo ba ñëpp solu, ma tax laayu. Te bu yàggoon Ousseyn ma tëj laayu. Si laa ne pëccët dem seeti Ousseyn. Bu tabaskee man Ousseynou Fall moo may ñëwal. Ousseynou Fall tailleur ñëwal. Kolle Ardo Sow na ñëwal. Boole ñett tailleur ñëwal. Woy Alaaji Ngom tailleur laa ne ñëwal. Woy Moussa Ngom ne tailleur laa ne ñëwal. Modou Kane tailleur laa ne ñëwal. Yow ay saak ilimaan laa ne ñëw leen. Kolle yaayu Sira laa ne ñëwal. Hey Pape An tailleur.
Nioro looloy kondir. Waa Garas Dakar looloy kondir. Waa Pompier yéen a baax. Waa Buntu Pikine looloy kondir.